Tolloo gabari. Ardo ngi xaar. Xoola xoola Ardo, xoola Ardo, tey wëtteen gu bari la indi.
Diop, tey combat bi yaakaar mu yàgg, yaakaar mu combat bi yàgg de.
Waaw, yaakaar mu yàgg, waaye Ardo indi na wëtteen ak alcool ju bari, xanaa daa yaakaar nàccam.
Waaw, ma nga toog di xaar de.
Ay waay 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 waay, protège dents yi baax na fi waay. Arbitre sifflé na. Dimanche 11 mars 2018 fii ci stade Léopold Sédar Senghor, drapeau première dame. Lamba en ligne Dakaractu, malarte yi jóg leen. Sa Thiès nee na yëngu leen. Ña ngay leewaatoo. Boy Niang koy xool di def recul yu ndaw. Sa Thiès, Boy Niang. Ay waay, Sa Thiès a ngay xàcc, nee na ko bul daw, taxawal. Combat bi nduruma lu yàgg. Bamba sama malarte mi jëlal ma garde Dakaractu, ñu suñuy appareil daa baax. Xeex yaa nga mel na ne mbàccum gàncax. Sa Ñax ngay door accrochage, botti na ko, dem na am demul. Sa Thiès, Boy Niang, laay laay la la nooju na ci kawam. Xeex baa ngay bel. Sa Thiès, Boy Niang, laay laaw ya. Boy Niang jël na ko, takk na ko, daan na ko. Boy Niang daan na Sa Thiès. Boy Niang daan na Sa Thiès. Waa kër Cheikh Yérim Ndumbaan yëngu nañ. Waa kër Mutufa Lambaay bala mañ seen yëngu na.